Ak saa njaxaay, loolu yaakaar naa ne top 5 la woon. Combat mag reenu guy, loolu top 5 la woon. Ñu jox ko chance ci Tyson Gueye gi ñëw aussi tamit mu saisir chance boobu. Duggoon ci kalaaf war a wone boppam, suñu borom ñëw ak ay dogalam. Muy champion boo xamante bi nii tamit Pikine dañ koy topp, di champion boo xamante ni ci ginnaaw arène nationale bi la dëkk, waaye tamit promoteur yi teel nañoo soobu ci mbojam, parce que nag bokk na ci champion yi nga xam ne dañuy taaral stade. Ambo, tey ñu am mbégte ak contentement dalal la fii. Nga duggoon ci kalaaf, sa première signature yow ak Ibo, nga dem ba ci biir, ban blessure nga amoon ba tax kalaaf boobu noonu mujjee woo ci participer?
Waaw Modou Anta, di delluwaat rek comme lu ma la di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax tey ku ma ne woon sax dinaa toogaat fii nii tey ba dinaan pare naa pour bëriwaat sax, damay naan ginnaaw Yàlla, Yàlla la suñu borom. Waaw, comme tamit ay sportif lañ, blessure jommul kenn. Waaw, amaana dañoo doon demee fugg tamit, doon ay xale, comme lu làmbaloog doon wax sànq, gars yi dañuy am combat entraîné, ñàkk ba am combat entraîné. Amaana da ngay entraîné dara sax nga foog ne lii doyul, da nga ko war a yokk. Ndax tamit am na ñoo xamante ne tamit boo jugee nit ñi jug Pikine am favori bu ñu la teg, am fu ñu la teg, fu ñu la classé ci wàllum làmb, te yow nga xam ni foofu yegg nga fa, mais amaana tamit ndog-ndog moo nekk ci sa yoon. Ndog-ndog boobu nag tamit ñu santee ko Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Problème mu épaule laa ci amoon.
Ok.
Waaw, problème épaule laa ci amoon, Modou Anta. Non, épaule musu sumeeku. Comme lu ñuy naan, xam nga rek, jarul sax wax bi du
Waaw, problème épaule dal na mbër yu bëri. Moo dalal Modou contre Ama.
Am nga doon contact, xam ne da nga koo judduwaale ci biir liggéey bi. Ak épaule bu la dab moo tax ma ne la ndax da nga ko doon jàpp wala dabul.
Non, blessure na, c'est secret, c'est secret, parce que après adversaire yi tax moo tax mu bëgg koo lënk.
Waaw, non, pourtant war nañ ko mën a leeral parce que boo xoolee Waaw, boo xoolee comme lu ma lay wax, wàllum làmb la.
Ayca kon bisimilah. Waaw.
Wàllum làmb la. Te et puis tamit wàllum làmb dafa doy waar. Làmb dafa sew.
Fii la, waaw, fii la.
Waaw, làmb dafa doy waar, làmb dafa sew. Épaule boobu noonu ba may dal, jàpp ma ni sax blessure la. Te ba léegi nii mën naa ne du blessure. Ndax cas bu ñu foogoon blessure la, amul docteur bu mun a taxaw. Tey na la amul lii moo ko dal.
Bu ko xoolee.
Kon nag y a quelque chose de.
Génnewuñ feebar bi.
Xam nga lu tax moo la woo? Parce que dem naa def scanner.
Ah.
Fay naa 170 000.
Hop, hop, hop.
Fanweeri junni ak ñeent.
Laxaat moo ma booleeg médecin.
Te gisoo feebar.
Laaj ko, ñoom ñoo ma booleeg médecin, ñoo ma yóbbu CTO.
Kon est-ce que du bagage?
Bañ may scanner.
Ayca, ayca, mu yeggale, ayca, ayca, ayca. Fi nga nekk baax na.
Moo tax ma ne ba ma ci jógee dem naa xool épaule bi, mais médecin bi lu seen problème mooy kii gaañu na, mais gisuñu fu mu gaañu.
Rek.
Scanner lu mu mënta génne amul. Parce que boo gaañoo dinañ ne carrément kii wu croisé la. Nerf la wala dara. Comme docteur dañ la koy wax nga xam.
Si, c'est vrai, dëgg la.
Même bu laajoon opéré sax ñoo Waaye buñ ko gisul.
Waaw. Pourtant am na médecin bu ma laat yóbbu woon tamit bu doon suivre ñaar deux. Mooy jamono ba muy blessé.
Ñaabu ndaw, waaw.
Mais yóbbu nañ ba foofu, ñoom ñëpp xool nañ ma, mais kenn mënu la cee wax ni lii moo dal Ambo. Waaw, man dama dem après ba jël lépp teg ko si loxo suñu borom.
Yow sa conscience tranquille, lan nga jàppoon ne moo la dal yow?
Non, li ma dal mooy lu ma la expliqué rek, mbiru sport la. Te sew na, te sant nañ Yàlla bañ ci Yàlla teggi léegi natt boobu ak jàmm.
Mais yaa ngi.
Ba ñu mën a dellu si waat nice.
Kañ nga sentir ne jot nga ko?
Na Yàlla dooleel.
Maa ngi normal, nice, comme dara musuma dal.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, di ko delloo di sant ak Yàlla bu baax a baax. Di sant Waaw, di santaat sumay mbokk bu baax.
Yàlla dooleel.
Di santaat sumay mbokk bu baax.
Kon xam nga Du
Baax a baax.
Ok.
jàppatu rek.
Waaw.
Bu nee bu
Faaw ñu taxaw fi ñu bañ faa yàgg parce que tamit dañoo retard, problème mu temps, dañu yéex a commencé. Ayca jili.
Bu nee tey dem na ci médecin, def na scanner, mais gisuñu dara.
Laal de, waaw.
Moom mu jàpp ni xëy na affaire làmb la. Affaire làmb na buñ ko waxee, soit ñoom ñu bokk ci làmb dañuy defante, ku nekk day defante sa morom.
Waay.
Xëy na mun nañ ko def mu dal, mun nañ ko def mu, mais moom en personne lan la doon sentir? Ban métit bi, ban xeetu, waaw, ci nan la doon yëgee? Parce que comme médecin yi gisuñu te yow xam nga ni da nga gaañu, noo ko doon yëgee daal?
Effet la amoon ci sa yaram? Ci sa yaram.
Effet bu ma ko doon yëgee. Waaw, daf ma doon très entraîné. Du ma dem entraînement. Waaw, léegi nag comme loxo bi tey nu may toog di waxtaan ak yow naan la nii ak nii. Loolu mënu ma ko ci woon. Te garde mooy bëre. Te loxo bi noonu bés boo tàllalee sa garde day wàccaat. Ñeme woo ko tàllal parce que temps boobu du la ko may. Boo ko nee fët tàllal war a def li nga war a def, loxo bi day wàccaat ndax douleur boobu ngay yëg. Te douleur boobu noonu yow xam dem nga ba def lépp loo war a def ci médecin bi ak ci lépp. CTO ñu ngi may dégg ci clinique bu nee nag en face CTO.
Mais léegi macha Allah.
Nice.
Testé nga ko, xool nga loxo bi, lépp jàmm.
Billahi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Kon ñu daw génn rek, bañ a yàgg foofu, bañ a yàgg foofu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon sant Yàlla.
Waaw. Loolu yaakaar naa ne ay affaire la rek, ay affaire yu sew la.
Ñu dugg ci combat bi, sa combat ak Agago, lan moo la boole ak Agago? Parce que tamit bi ñu la jëlee am na yeneen adversaire yoo doon wax, mais finalement sa combat ak Agago taxaw pour le 19 avril, lan moo leen boole yéen ñaar?
Waaw, Agogo du ma sori sax ci làmb jooju parce que mooy lu ma lay expliquer. Tey bu làmb waxoon dëgg, waruma bëre ak Agogo.
Ah, moo la jiitu ci làmb nag.
Waaw, Modou Anta, d'accord naa li nga wax. Modou Anta, man dama daan sumay morom. Man benn frère moom may sens muy Tyson gi ne te ba may sens damaa sës si samay morom, nangu ñu ma jël. Tey mën naa ne tey man làmb tey du ma fi gan.
Yaa ngi si ñaata combat?
Man maa ngi si neuf combats.
9 combats, 2 défaites.
Deux défaites.
Ok.
Waaw.
Géant moo la daan ak Étoile Jolof.
Ñoom ñoo ma daan.
Ok.
Waaw, moo tax ma ne la waaw, te man la làmb mosuma bëre ak làmb te demul top 5.
Waaw, loolu
Tyson gi ngi neew laa daan te duggul top 5 ndax frère la. Waaw, ñun du ñu caaxaan ci làmb.
Parce que yow, est-ce que du top 5 yi tamit nag ñoo tax ñuy daw?
Waaw, mais comme lu ma lay wax rek.
Dugg top 5 nag.
Waaw, ay doomu Pikine
top 5 di dugal top 3.
Ah, bii moom ak Sa Ndiaxaay la woon, combat bi moom ak Sa Ndiaxaay la woon. Aca Ambroise, demal, demal Ambroise, demal.
Ay doomu Pikine lañ. Ay doomu Pikine lañ.
Super étoile doon
Dégloonte leen.
Yow it baal top 5, day leen wax bàyyi naa top 5, léegi top 3.
Dëgg la.
Ndax ñu ñeme.
Ok, lambaloog comme li nga wax léegi top 3 mooy ñëw.
Ayca.
Waaw, léegi lambaloog mooy lu ma la wax, ñun ay xale lañ ne ay doomu Pikine. Ñu am ci ñun yaakaar bu ñu jógee Pikine jug.
Waaw, lu leer.
Kon man damay jàpp ni man ñi ma xam dëgg, man lu promoteur bi soxla dama koy def. Damay mobiliser.
Lu leer.
Su ma jógee Pikine day jug. Déggool ma la, boo déggee ñu naan la diw ñoo ngi koy lambal. Man la, man maa ko waral. Man maa njëkk a taxaw biir Pikine, gars yi lambal ma. Lambaloog. Amaana lamb moo waxul dëgg rek moo tax ma toog fii Moo tax damay toog sax des fois di tëkku ay mbër.
nii. Day wax dëgg.
Ñu naan man non, c'est-à-dire dama dem ba sonn. Mais billahi wallahi, lambaloog lamb ju ma mujjee bëree maa taay ngi neew. 10 bloc laa jaay 200 000 200 000. Te bëriwuma grand combat de, spécial laa bëri.
C'est vrai.
Te yow yaa uuf.
Te man bëri naa ñoo xamante ne nii tey daan naa ay
Gora Ndoye moo ko
10 bloc.
mbër yoo xamante ne vite fait spécial vite fait daan naa leen.
200 000.
Gis naa leen ñuy bëri grand combat.
Micro micro, bëri na, bëri na, bëri na.
Te gis naa leen ñuy bëri grand combat.
Jàmbaar la de.
Xam ni feebar bi dafa am benn retard bu mu def ci sa carrière.
C'est vrai.
Parce que bu doon tey yaa ngi ci ay dynamique victoire. Parce que gàtt gàtt mënoon nga bëri trois combats wala quatre combats.
Waxatuñ ko. Bu
Waaw, mooy lu ma lay
Parce que classe
Mais léegi ñëwal ci Ali Kala, am nga combat le 19 avril, ñëwal ci loolu.
Ba pare li ci gën a garaaw mooy Agogo mi ñu jël daa dugg ci Boy Waranka, Boy Waranka daan ko.
Waaw.
Te ku wax Boy Waranka wax Pikine.
Ba tey ginnaaw raay lay jóge waat.
Mu duggaat foofu jël ko moom mi.
Revanche la war a doon.
moo la jiitu ci làmb, moo la ëpp expérience.
Te biir Pikine googu Agogo daan na fa Boy Gil.
Merci.
Daan na fa Boy Gil.
Waxal ci Agogo.
Général Malika mii ngay gis, Agogo daan na ko, kon boo xeeb loo xamul.
Waxal ci Agogo, xam ni say mbokk am nga combat.
Waxal ci sa adversaire bi.
Tey la la tànc Agogo mi wax ko 2000 kii top 3 wala top 1. Waaye su la rawee Agogo moom kum daan.
Ay te dugal ci sa adversaire bi Agogo, nan ngay waaje le 19 avril?
Agogo de kum daan nga bàyyi moom.
Léegi mooy lu ma lay expliquer. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci le 19 avril incha Allah.
Waaw kay.
Ba suñu combat bi ñu mbébét, Yàlla may ñu ko.
Amiin.
Mais boo déggee man sànq ma la doon wax loolu, mooy ci promoteur yi laay gën a wax.
Ok.
Nañ ñu bàyyi xel te xam ne ñoom lu ñu soxla ñun dañ koy def.
Yow kay ñagal ba génn si biir rek boo demee plateau wax ak ñoom.
Ñun pare nañ incha Allah. Non, Man Modou kii.
Kon bii da nga ko bind ne victoire.
Lambaloog man parewu ma sax pour ñu jox ma benn avance. Wallaahi du caaxaan. Lambaloog xale laa, damay entraîné.
Kon yow ko bëgg a tegal. Ah, lu leer. Sa tànk yi moom da ngay entraîné moom.
Tooguma di foo. Wallaay tooguma di foo.
Wallaay dëgg la.
Laxaat laaj ko.
Kii de xoolal tànk booy bi.
dama ko ne laxaat mu ne ma ne ko man.
Ayca.
Maa ngi koy xool.
Bëgguma benn avance.
Sa xel demul si Fara.
Wallaay du caaxaan. Bëgguma benn Incha Allah arène nationale bi lambaloog boo ko
Boo ko xoolee da nga naan bokk na.
Ñu dégloonte.
simee ko nga xam ne ni doomu njaago bi liggéey na.
Ñëwaat na.
Man cëpp man ciis. Abu ko ma njaago di ko fu lambaloog lu garaaw laa lay wax.
Waxaatal boobu,
Xale bu soxla bi moo ñëw.
Ok.
Te wallahi waa Pikine xam nañ lu may wax bu baax a baax.
Mu daan takk yaram wi tàng na.
Di sant sumay coach ñoom Codé bu baax a baax a baax a baax. Codé maa ngi koy sant bu baax a baax di sant coach Sey bu baax ak Pam.
Agogo am nga xew de, Agogo woo ko mu ñëw.
Ok. Ok, dinañ ci ñëw.
Agogo bala ngaa dem teg ko fi dara.
Waa Pikine, waa Pikine, waa Pikine nan la ñuy waaje?
Woo mu ñëwaat.
D'accord, waa Pikine nan la ñuy waaje le fait que nga bokk si biir war a préparer, booy war a war a préparer, Eumeu Sène war a préparer, wàccaay bi fan la toll te bokk leen fu ngeen dëkkee?
Waaw, wàccaay fu mu toll mooy leen la rek, mooy tey suñu grand frère la ñuy àndal. Ñun duñ ne sax ñun ñooy dem, suñu grand frère la ñuy àndal parce que ñun lu ñu moom dañ koy jëli ji. Waaw, moom lu mu moom mu def ko coppet, ñu ànd ak moom nekk ci ginnaaw.
Ok.
Parce que ñun amuñu lu gën Eumeu Sène biir Pikine. Eumeu Sène bu jógee ñun dañuy topp ci ginnaawam. Mu ñun buñ nee coppet, moom la ci des moom moo koy ne coppet ànd ak ñun demaat.
Kon Pikine day
Moo tax ma ne la sànq lambaloog mën cëpp mën ciis. Ak bukkuma njaako di ko fuur, loolu wax la.
Cëpp mën ciis.
Waaw, dama la ne maa ngi ñëw te damay ñibbi waat.
Man cëpp man ciis.
Waaw, li mu moom dama koy.
Kooku samay wax la, may ma ko. Man cëpp man ciis.
Noonu la demee nag.
Ok, loolu am na solo. Ba tey ñu taxaw ci adversaire boobu, comme yow yaa ko tudd.
Cëpp man.
Nan ngeen di wax aussi tamit seen grand frère muy Eumeu Sène, moom tamit mu war a bëre ak Ada Fass. Gis nañ ku ci mel ni Sako Balde génn clash, ku ci mel ni Pokola génn clash Lambaloog, ku ci mel ni Prince aussi tamit génn. Yow sa réaction lan la ciy doon? Parce que ñoom ñëpp buñ génnee ci Ada Fass la ñuy wax.
Waaw, mais Ada Fass, ñun luñ ko wax lenn lu dul moom fu mu dugg da koo xamul rek. Ñun grand bi pare na ci lépp. Grand bi dañ koy ñaaxaar.
Eumeu Sène, Ada Fass.
Da leen di raw de. Grand bi wax leen ko li wax mu kepp ko.
Waaw, non, lu ñu koy wax leen la rek. Mooy man lu may wax feenee moom lay wax fii.
Booy baa ngi nii de.
Grand bi lenn rek la mun a am.
Aha aha
Grand bi lamb la tey, amaan na succès moo ko boole booy bi.
Micro.
Waaw, mais waa ji lu mu def ci làmb kenn du ko naataango Ablaye Ada Fass. Ay rakam ñoo ngi fi, ñoo ngi toog di xaar Ada Fass. Ada Fass ci ay rakam, grand bi lu ma koy wax pour mu dégg ko bu baax.
Mais Ada yéen a ngi ci ginnaawam de.
Déggul ma la, dama ko ne Ada, dama ko ne grand bi pour mu dégg ko bu baax lu ñu koy wax. Na pare pour lamb lamb ji, bu ko mënul lamb mu jox ñu ko ñu lambal ko ko. Déggul ma la, non, parce que Ak jot dafa am.
Ci Ada Fass.
Suñu frère la, lu mu waroon def ci lamb yëpp jox def na ko. Ada Fass man mii rek mën naa ko lamb, barki borom daaru.
Mën nga koo génn.
Barki borom daaru.
Yéen a ngi mettil combat bi Eumeu Sène nag.
Lu leer laa lay wax ni frère lambaloog, dama la ne Eumeu Sène na lamb lamb ji wala mun ñu jox ñu ko ñu lambal ko lamb ji mu dem jàpp booy bi daan ko.
Après ji li nga ñëw.
Jàpp ko daan ko.
Bu paree ñun nañu ko jox ñu defaral booy bi, parce que booy bi déggoolu ma la wax naa.
Su ko booy bi daanee da leen raw de.
Wallaay déggoolu ma la, du ko daan.
Waxal ak Eumeu rek.
Munu ko daan, munu ko daan parce que ñu gars yi Non, munu daan Eumeu Sène.
Grand bi day dem de.
Ok.
Ada Fass daa bëgg lu ko neex rek moo tax mu jël Eumeu Sène naan nii, mais xam na ni munu ko daan.
Ayca jili.
Te bu paree ci Eumeu Sène, incha allah, incha allah boo yaa ngi toog di xaar.
Ayca jili, ñu dégloonte, ñu dégloonte. Ayca jili.
Assuré nañ seen 3. Yow sa 3 ak 3 am du 6 points la. Eumeu waxaat na ko sa télé ba. Nee na 6 points yi moo koy muti.
Kon jeex na.
Kon yéen bu ngeen gañee ba pare ba mu egsi moom, xam nga bu tegee rek day doon 6 points.
Day teg si
6 points am assuré na ko.
Ayca Ayca jili Mbacke, Question boo koy laaj ci combat Ada Fass Eumeu Sène.
Jeex na. Waa Pikine.
Ah, bisu Bisu jàmbur.
Ku nekk ak bisam. Bisu jàmbur du bis. Waaw, ah doo bàyyi bu loo ab bis bu doy ni agogo Pikine war ci génn, ñu soxla 9 points, ngay attaqué Ada Fass mi nga xamante ni moom fi mu toll nii dafa tëdd teg la ay tànkam. Gëm na ni moo ëpp doole Eumeu Sène, moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, te bu làmb ji jotee mu confirmé. Ada moom kon tàqalikoo nag ak ay supporteram. Yow est-ce que nga ñëw tey Pikine gépp ñëw gunge si Eumeu Sène, gunge si waale la, gunge si waale kee nu mu tuddati, booy waranka, du doon pression ci yow? Parce que nag yaa ngi attaqué koo xamante ne Ada Fass mun na laa romb sax ci digg géew ba ñëw wax ak yow. Waaw, Ada moom maa la ko wax, Ada da ngeen di wax làmb, mais Ada moom li ngeen di làmbee ak moom ni muy làmbee bokkul. Mën na laa seetaan bàyyi la ba ngay bu ne la yow bëree goo wax ak man ne la diw dina la def nangam, bàyyi la psychologiquement. Est-ce que tey yaa ngi pare xam ni Pikine ñoo fas yéene ñëw, Pikine dañoo soxla 9 points, yow nga assuré sa bopp ñaanal Eumeu Sène, waaye fi mu toll nii daa mel ni fàtte nga sa bas tey yaa ngi ci bésu Eumeu Sène.
Waaw, moom mooy lu ma la expliqué. Ñun ay xale lañ. Ñu ngi liggéey. Te lu ñu war xam nañ ko. Ñun lu ñu war jour boobaa incha allah dañuy gunge suñu mag lañ la wax. Mais lu ñu moom ñun dañ ko fay jëli. Te Ada Fass moom bu ñu waxee benn ñu ne ko 100. Ñoo ko gën a féetee ndaw fuuf, moom xam na li ma koy wax bu baax.
Kon doo wax ak Agogo.
Moom Agogo amul lu may wax lu dul jàpp daan laa sekk ak moom.
Yaa ko mën.
Maa ko mun aller ak retour.
Yaa ko ëpp doole.
War naa laxaat na ma jox ñaari avance, man waruma bëri benn avance.
Ma ne ba xam Yaa ëpp doole Agogo.
Duñu wax doole bu ma sumee ko jour boobaa après di nga xam ne xale bi liggéey na wala liggéeyul.
Yaa ko dàq bëre.
Kii njaago bi la ne wëcci noo ko waxee woon yow.
Mais tegal samay combat nga
Yow Agogo seetaan nga ko, seetaan nga Agogo.
Agogo den boo ko yaakaaru rek lay ñëw.
Mais Anta, est-ce que entourage bi wax nga ko kan mooy Agogo?
Agogo daa mën 10 points de.
Tegal samay combat nga teg combat Agogo.
Xam nga général Malika.
La Agogo dollar la.
Général Malika mu téye làmb ji fi mu toll nii.
Waaw.
Xam nga ko.
Waaw.
Xam nga ne Agogo da koo daan.
Déggoo lu ma la wax, ñun ñëpp ay grand frère lañ. Ñun ñoo leen gën a féete xale fuuf.
Eh vite fait may doon génn de fulleku.
Waaw.
Agogo nu mu def.
Te kaa ma xamal leen de.
Wallaay dëgg.
Te kaa ma xamal leen de. Gars yi ay naan ay Ada Fass ak ay
Cheikh Super Jamono la vite fait merci
Foo ko séentoo ne dañ koy rey. Combat boobu da koy téye si loxoom.
Macha allah.
Génneel combat am yëpp te bii. Fo Sénégal gépp xam nañ ne booy bay fogal.
Woo say mbokk ne am nga combat Agogo.
Macha allah, dinañ ci ñëw.
Sa koñu njaago la.
Boo ko dugalee rek bu la neexee demal plateau nag.
Dinañ ci ñëw.
Te booy bi na nga ko ne Eumeu Sène moo ko gën a rakkaaju fuuf.
Yow booy bi nga ne yow Agogo lañ ne.
Man ci Eumeu Sène Ada Fass laa nekk.
Waa njaago bi moom bàyyi.
dama koy jël mais booy bi Eumeu Sène moo ko gën a rakkaaju.
Kii de waxatul Agogo.
Bu mu ko tànguloo nag bu mu.